Suñu compte yi nga xamante ni dañu leen tëj, ñenn ñi di naan jaay doole la, ndaxte lépp dafa ànd ak procédure, te ku xam kayit ak tubaab am na ab diir buy dox seen diggante balaa jëf di dikk. Alima, tey ji nii yéen da ngeen ñëw bokk ak ñu naqar gi, fayeekooguñu de, waaye nee na dégg naa ne dinañ fayeeku nag.
Non, da ngeen di fayeeku sax, incha Allah.
Waaw kay, waaye nag agence d'accord moo ñu nar a fay, ndax compte des médias, Zik FM, Sen TV yëpp lañ tëj.
Que loolu nag gis nañ ni que du yoon, parce que dafa am benn précipitation bu ci nekk, ndax comme ni nga ko waxee rek, affaire de kayit, procédure la. Tey boo nee entreprise bi dafa waroon fay ay impôts, fayu ko, wala nga ni fay na ko mais da nga def restitution et que xam nga ni dafa am lu des. Là mun nga ko may temps moom mu indi ay preuve am, wax mbir yi nan la demee. Ngeen saytuwaat kayit yi, mais pas tëb rek ne lii am na tak dañuy tëj, bloqué compte yi. Loolu du yoon. Moo tax ñëpp ne acharnement la. Tey bu nit ne acharnement la, peut-être foofu lañ koy waxee. Ak tamit ndax mënoon nañu may nit des médias temps ñu xoolaat, xool situation bi nan la dem déposer impôt et domaine moo ngi fi, ministère des finances moo ngi fi, ñu may leen ñoom ñëpp ñu étudier situation bi pour xool après ban dogal lañ ci la ñuy joxe, ndax des médias moo nekkul ci yoon wala ñoom ñoo nekkul ci yoon. Waaye mais xëy xëy rek tëj, bloqué compte yi, loolu moom ñun la ñuy ñaawlu. Te vraiment duñ ko seetaan.
Te yéen en tant que ay fans, da ngeen nekk ñoo xamante ni da ngeen bootu ginnaaw des médias, yéeg seen bopp lool ci télé askan wi, ndaxte lépp lu ñuy diffuser da ngeen di gis ne ni dafay yokk askan gi ba pare di ko jëmale kanam. Bu dee tamit ay xalaat la, méngoo nañ xalaat ak askan gi, ndax nag yéen da ngeen di représenter askan gi, ndaxte kenn forcé wu leen, kenn moomu leen. Fii du propagande te du mouvement gëm sa bopp, waaye yéen des médias ci boppam ngeen gëm, fas yéene ko dooleel. Waaye bu ñu toogoon ñu ne ñun kenn duñu fay nag, lan ngeen di def? Da ngeen di marche ak ñun wala?
Yéey daa xanaa suñu kaw koor yi la ñuy jaar.
Subhanallah.
Non.
Non, c'est la détermination.
Su boobaa Loolu quoi.
Waaw, dañuy ñaan Yàlla ñu bañ a yegg foofu rek.
Duñ fa yegg, mais daf ñu koy jaral. Parce que du yoon.
Dëgg la.
Tey boo amee benn lenn loo war a régler pour benn nit, bul sacrifier des centaines de personnes. Ay pères de famille, ay mères de famille ñi nga xam ne ñooñu ñoo ngi soutenir ay nit yu ginnaaw. Tey jii fii des médias, ku fi amul xarit am nga fi mbokk, wala nga am kenn ki nga xam ne au moins tey am na li nga xam ni Yàlla si wërsëgam la ko jaaralee muy ñëw si yow. Ndax Sénégal benn bopp la. Presque ñëpp benn famille la, ñëpp xamante.
Maa ngi nii, maa ngi nii sama njëkkee nga.
Maa ngi nii sama.
Te buñ ma yóbboo chômage ma xiif, dootuma la mën a teral ay brodé yu rafet.
Brodé yeeg Getzner yeeg yooyu tamit, xam nga ñu bëgguma koo xañ.
Ñii de soxoruñu nga def nga foog. Affaire bi raaxul soxor nga foog.
Rax soxor la de. En fait dama di que ni dañ ñoo ñee benn instant.
C'est vrai en quelque sorte ah.
Parce que des médias au fait dafa neex. Ndax li nga xam ne yow da nga ñëw, askan bi ñoo la bëggal sa bopp, ñoo la bëggal seen bopp. Yow forcé woo, au fait ñoom ñoo ñëw vers yéen. Kon loolu bon, loolu rek ndamu des médias la. Loolu rek am na ñoo xam tey buñ sañoon dañ koy am te amuñu ko. Loolu rek mun nañ fa xam ni benn instant acharnement bu amee côté boobu la. En plus tamit ngeen nekk fi pour askan bi, te tey jii bon dinaa ko tudd quoi, nguur bëggul média bu ànd ak askan bi. Moom bu sañoon média day ànd ak moom. Te loolu tamit sénégalais war ñu ko seetaan, ndax bu ñu demee bu foofu ba média yépp ànd ak gouvernement, donc où va ce pays? Kon ñun léegi bon mun na wax ñoo ngi ci note bi ñu nootoon ba tey. Te loolu duñ ko nangu.
Doo leen ko nangu. Des médias da di seen yëf nag, yéen wane ngeen ko de.
Ñoo ko moom.
Télé askan wi nga ne.
Ñoo ko moom.
Te muy dëgg, ñu nekk ay ndaw professeur yoo xamante ni képp ku ñëw ku bees sax ci kër gi, li muy wax ni dëgg la. Ñoom dañuy ndeysaan, ku ci nekk dañ lay dooleel. Même suñu page réseaux sociaux yi da ngay gis ne ni ñoom dañuy ñëw complimenter, bëgg programme bi te miin kër gi lool, donte sax nag gis nga amuñu fi contrat, dañ fi yëg seen bopp bu baax a baax ci li ñuy diffuser, ci li nga xamante ni casting bi ñi ñuy jël ñoom paasani ni ñuy waxee, kenn ku ci nekk ci biir waa doole des médias dina am ku identifier boppam ci benn personnage fii ci biir kër gi. Mu nekk loo xamante ni échange la bu nit ñi bëgg, mu nekk synergie Pa Assane Seck, nekk loo xamante ni ñoom ñoo ko waxal seen bopp, nee nañu lii dafay nduro jaay doole, te bu jaay doole demee ba am rek, ñoom duñu ko nangu, ndaxte télé askan wi la, te askan wi n'est pas tenu justement de tous être avec le régime au pouvoir. On a la liberté quand même et la démocratie de dire on n'est pas avec eux sans pour autant payer les prix.
C'est normal.
Ah.
Yal na Yàlla fay leen.
Kattanal la waay.
Yal na Yàlla fay leen.
Waaw, tàccu
Tàccu leen ko, tàccu leen ko, tàccu leen ko.
Yal na Yàlla fay leen ba baax a baax a baax a baax.
Amiin, amiin.
Amiin, amiin.
Rafet na, jekk na. Démb waa Nitu Dëgg ñoo lànk ñëw nañ fi.
Ndeysaan.
Am na yeneen kilifa yoo war a ñëw. Ousmane Sonko defoon na déclaration samedi ne bu ñëwee Dakar moom itam dina àddu ci mbir mi. Thierno Alassane Sall, Malick Gakou ak ñeneen ak ñeneen. Et puis même au-delà ñooñu mooy ñi ñu xam, mais ñi ñu xamul ñu ëpp. Démb toog naa sama benn xarit bu ñoo wax Alassane Ndaw, ma nga ba boori Montréal yële, tard dans la nuit mu ne ma: yëg naa seen jafe-jafe yi.
Très bien.
Dana am lu ma la yónnee ci sa Wave pour taxawu la.
Ayo.
Parce que ànduma si li ñu leen teg. Je le dis honnêtement.
Non, non, c'est vrai.
Et le geste est fort.
C'est vrai.
La ma jox neex na ma trop.
Waaw, bokk ak ñun nag ñoo bokk benn naqar bi.
La ma jox neex na ma. La mu def neex na.
Waaw, geste bi surtout.
Parce que xam nga lu tax?
Indil.
Il faut que dans ce pays nit ñi di def dem dans le sens endogène du terme, mooy population yi gis ne lii narut a nekk. Waa population Sénégal jóg ne ñu ngi dem fay béréb sàngam ndax li ñu leen teg du yoon. Prestataire yu Sénégal yi mënuñu ne am amuñu seen contrat. Jëluñu leen, nañ leen jàppale. Cette solidarité agissante là, elle est intéressante.
Nekk ci nguur gi, nekk ci xolu askan wi ko gën. Lii nag dal na xel nag, lii dal na xel. Président Bougane Gueye Dany, Yàlla dani Yàlla na sa ngelaw neex. Ah, Yàlla na Yàlla sàmmal ko boppam, du dëgg? Waaw, lépp loo xamante ni moom moo di pexeb noonu rek, Yàlla na ko Yàlla xettali ba mu mucc ceeg jàmm.
Am na benn nouvelle bu xaw triste buñ ma jox. Sunu xalif ba baax bi fi jóge di Seydi Abdoulaye Thiaw Laye, dafa am ka nga xam ne dafa bokk ci njabootam ku ñoo wax Chérif, mu ngi nii, Chérif Ousseynou Laye Thiaw bu fi jóge, ñu war ko denc tey 16h30. Moom la ma Abdoulaye Diagne wax. Sunu bokk laay ni ñu leen di jaale encore, di leen masawu, di wax yàlla na Yàlla àtt ko sa yërmandeem yi gën a kawe.
Allahumma amin, amin ya rabbi.
Way juram ba.
Amin ya rabbi. Mi ngi doon kon nag Oulimata, jërëjëf.
Ok, maa leen di remercier. Waa di wax encore une fois rek que bon, nañ jàppale des médias, nañ jàppale Bougane Gueye Dany, parce que tey ji li nga xam ne yow nguur yaa ko war a def, am benn nit bu ñëw jug pour defal la ko, créer des centaines d'emplois, kooku da nga ko war a jàppale, mais pas nga koy faagaagal pour mu dem suuf, ndax lu ci mënti demee rek yow lay jàppale. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen remercier invitation bi.
Kontaan nañu.
En tout cas, merci beaucoup. Ñoo ngi lay nuyu waa groupe Dooleel des médias yëpp. Yaakaar naa ni seen taxawaay gis nañ ko, waaye nag xam ngeen ni fan la ndam li nekk sax mooy que bis si nekk tey nguur gi moom ci boppam ak ñi ko wër ak ay ñooñam wala adduna bi danañ xam ne ni des médias mi télé askan wi la. Te ba pare askan wi xas nañ ba teg leen bët di xool kan ak naka lañ leen bëgg a salfaañe seen àq ak yelleef. Jërëjëf. Aïcha, mi ngi noonu, professeur Danfakha, on va faire place justement à Bintaba tout de suite pour parler de l'actualité économique du pays.